Simlaay maa ngi doore.
Ku jël chaise bi ma toogoon fii, su ma la ñaanalee du baax ci yow de. Baax na. Màgget na, màgget na. Ku jël chaise bi ma la ñaanalee du baax ci yow. Maa la ko wax. Ñoo ko bàyyi amoo benn màgget. Ku jël sama chaise fële. Bàyyi bi kan moo jël chaise bi newoon fële? Jigéen. Kenn jëlu ko jigéen. Ku ko jël du baax ci yow. Voilà. Sénat Assurance. Sénat. Sénat. Maguette Seye Alaaji. May ma tuuti.
Na Papa Ndiaye. Arbitre sifflé na tey dimanche 16 juin 2019. Boy Bawal, Marley. Marley ñu wan ginnaaw noonu, ma ngi koy sëkkatal. Marley ngi koy sëkkatal, da koy door, door na ko, door na ko, da ko bëgg a waaxu, fàq na. Ndax karaab bi amul? Ndax karaab bi amul? Laay laay la laa. Marley day xeex. Marley ndax dafa nar a xeex? Da koo sëkkatal. Ndax karaab bi amul? Ndax karaab bi amul? Ndax karaab bi amul? Jox na ko ndam. Boy Bawal am na ndam. Nee na def na quatre appuis. Nee na Marley def na quatre appuis. Nee na Marley def na quatre appuis. Papa Ndiaye nee na Marley def na quatre appuis. Dina leer ci luttetv.com, dina leer, Babacar.
La ah, doy na waar.
Est-ce que waru woon gën a leer?
Waaw, waroon naa mën a gën a leer de.
Nee na Boy Bawal daan na ko.
Loolu la wax de, arbitre bi.
Nee na Boy Bawal def na quatre appuis.
Arbitre loolu la wax de.
Loolu day leer. Arbitre nee na Boy Bawal daan na ko.
Simlaay.